Nañ waxante dëgg, li xew ci sunu réew mi dafa ëpp. Démb gis naa ci benn émission koo xam ne BFEM amu ko, ba day dem di falsifier BFEM, taxaw di saaga premier ministre, di wax wax ju tegginuwul joo xam ne moom ci boppam buñ ko waxoon waajuram du ko neex, buñ ko waxoon moom du ko neex. Mu taxaw te mu jàpp d'abord ci loo xam ni, mais à chaque fois acharnement boobu di am, mu koy def te dara fekk ko ci. Bu doon ci jamonoy Macky Sall la, dama la heure bii du ko fekk ci biti. Macky Sall dem na fekk fi ay nit ci ay émission, police xaar leen ci biti, ñu génn, ñu jàpp leen ba tàyyi. Yéen Walfadjri xam ngeen ci dara. Def na ko fi ci ay télévision, koo xam day taxaw de am ay position ca fam toog ca télévision ba di ko wax, lañ koy xaar mu ñëw ñu jàpp ko. Kooku di taxaw wax lu mel noonu, di ko répété, di ko répété waat, vendredi bu jot mu ñëw defaat ko te dara du ko ci fekk. Kon jàpp naa ne ku ne ñun fii liberté d'expression am fi, man au contraire dama gëm ne li ñuy def dafa ëpp. Seetaan mi dafa ëpp. Munoo fi taxaw chaque vendredi nga taxaw saaga premier ministre, nekk di xotti war ma premier ministre chaque jour te dara du la ci fekk. Chaque vendredi nga def ko, defaat ko, defaat ko ba noppi ay tappalakate ki waaba jiba taxaw naan dañuy justifier loolu. Man jàpp naa ne régime bu bëgg a yàgg ci nguur da ngay tegaat lépp ci yoon. Képp ku tegul ci yoon, ñu teg ko ci yoon. Parce que nag gis nga, bu ñu fi nekkee naan nous voulons faire vraiment ce qu'aucun régime n'a fait, mooy ni ñun nañu rafetal, ku ñu mën a saaga nañ ko muñal, ku mën a saaga premier ministre bu ko ci dara fekk, ku saaga président de la république bu ko ci dara fekk, ndaxte dañuy bañ ñu ni tuumaal ni ñun dañoo ñëw di jaay doole, ndax Macky Sall da doon jaay doole, ñun war ñoo def comme Macky Sall. Ñun defuñu le Macky Sall doon def. Fii ku reetaan kenn du la tëj, ku takk brassaaru sa parti kenn du la tëj, ku envoyé audio wax sa position te saaga woo kenn, kenn du la tëj, ku wax sa xalaat ci réew mi saaga woo kenn, kenn du la tëj. Mais nag nañ waxante dëgg, laisser aller bi am nii dafa ëpp. C'est-à-dire taxaw di saaga ñoo xam defuñu la dara te dara la ci fekk, loolu man jàpp naa man ne benn sénégalais waru ko cautionner. Te même ñi koy jéem a cautionner nii, ci jamonoy Macky Sall ñoo ngi fi woon. Macky Sall di jàpp ñoom defuñu dara, ñoo xam ni nee naa la photo Ousmane Sonko kese lañ gis seen téléphone jàpp leen. Kon nag man jàpp naa ni wax dëgg Yàlla, nit taxaw ci ab télé chaque jour di wax, di dendale ay saaga mag président de la république ak premier ministre, ak di saaga ay kilifa yu leen deful dara, saaga saaga bu ñaaw, ñëpp di ko ñaawlu. Am ñoo xam si man dañ naan ma mais yéen diw ak diw ak diw ak diw mii ne ci télé yi di leen saaga suba ngoon, di leen sosal suba ngoon, di xotti war ma premier ministre suba ngoon, mais yéen lan ngeen di xaar ci ñoom? Am naa man xam naa ñoo xam ne tey jii dañ ñoo mere ndax loolu ni ñu yéen dàmbuj lu tax ngeen jël nguur gi ba noppi mel ni da ngeen a ragal. Yéen fit ngeen xeexee ba jël réew mi, jàmmaarloo Macky Sall ci fit ba jël réew mi. Tey ñu gis ni yéen ay nit a ngi taxaw di lëmbe penc mi, di jaay réewande gu mat sëkk.
Démocratie moo nekk ci réew mi.
Mais ba mais démocratie, pas Matar.
Oui.
Est-ce que yow démocratie dina tax nga nangu nit taxaw tey tudd sa waajur wax ci wax ju ñaaw? Dama lay laajte, est-ce que di nga ko nangu yow?
Jamais.
Ñu ngi koy def premier ministre actuellement tey, ñëpp a ngi ciy teg seen bët.
Du dëgg, du yoon.
Yow mii ku la ko defoon tey, ci ni ma la xamee ci sa fulla, ku la ko defoon tey, bis boobu ka la ko def, da nga ko defante ak moom.
Du dëgg, du yoon. Du yegg.
Doo ko may mu la muy xotti sa worma, di saaga sa waajuru góor wala sa waajuru jigéen. Waa léegi nag bés bu nekk nag xoolal ñi ngi koy def Ousmane Sonko, di ko def président Bassirou Diomaye Faye, surtout premier ministre Ousmane Sonko.
Du dëgg, du yoon.
Mais est-ce que ñooñu man da et puis li ma ci metti du loolu, mais bu ñu leen jàppee 15 jours lañ leen di jàpp bàyyi leen. Bu ñu leen jàppee maximum 15 jours lañ leen di bàyyi, jàpp leen bàyyi leen, alors que Macky Sall nee naa la photo téye na ci nit 12 mois, 14 mois. Photo.
Mais li Macky Sall doon def dam baaxul, jarul ñu koy
Waaw, mais donc moo tax ma ne la ñun defuñu li Macky Sall doon def. Waaw, moo tax man la xoolal. Mais nag li ci garaaw mooy ñi nga xam ne bi Macky Sall di def loolu, bi Macky Sall di def loolu, ñi àndoon ak moom ci loolu, même certaines télévisions yi nga xam ne bi Macky Sall di def loolu mosuñu koo dénoncer. Télé yooyu tey ñooy taxaw di dénoncer parce que jàpp nañ koo xam daa saaga premier ministre ñu jàpp ko, wala daa saaga président de la république ñu jàpp ko, wala mu wone ak reewande goo xam ne ñëpp gis nañ ni dafa dem def ay sos yoo xam ne ñëpp xam nañ ci caaxaan la ko def, parce que taxaw sosal ak nguur ci loo xam ne yow li ngay sos leer na la ni li ngay wax dara du ci dëgg.
Salaam gars, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, yéen a ngi am jàmm. Boo leen seetaanee vidéo bi, abonné leen, di like, di partager. Déglu ngeen ki nga xam ne mooy Dame Mbodj, li nga xam ne loolu la wax ci ñoom Badara Gadiaga. Ñoom Badara Gadiaga lay wax quoi, dama wax ne Badara Gadiaga ndax moom dafa am ñu ne si ginnaawam quoi. Surtout nag waa jàkkaarloo yëpp dañoo ànd Di défendre ki nga xam ne mooy Badara Gadiaga. Lan moo tax muy wax bay wax Ousmane Sonko lu ñaaw te ñoom moom seen émission? Badara dañ ko jël rek pour muy chroniquer. Gars yi, abonné leen, di liker, di partager vidéo bi. Mais man dama am lu ma metti quoi, man dama am lu ma metti ci sama réew te instant bi moom xam naa ne mënuma si dara. Samay morom yu bëri tamit am nañ lu leen metti te mënuñ si dara. Lan moo tax genre nit ñi nii nga xam ne tekkuñu dara, ay sàcc lañ, amuñu xam-xam, ba pare nekk ci télé yeeg guddeeg bëccëg ci plateau yi di wax suñu gouvernement bi lu ñaaw, di xas suñu président ak suñu premier ministre. Ministre bi nga xam ne moo yor wàllum justice bi, ministre boobu noonu moo waroon réagir. Même bu réagirul sax, procureur mën na réagir. Lan moo tax ñu nangu ñoom toog fi ñu toog quoi, di dégg wax ju ñaaw ji nga xam ne ñoo ngi koy wax suñu njiit yi quoi? Ñoom ñu ne pat, defuñu dara, noppi quoi. Comme ni ko Dame Mbodj waxee, lii bu fekkoon ne jamono Macky Sall la, ba ni affaire du egg si fii sax, ba ni arrêté nañ Badara Gadiaga bu yàgg, tëj nañ gémmiñam, bu nii moom ci biir prison bi. Macky Sall jàpp nañu fi ñoo xam ne dañoo publier benn emoji rek ñu jàpp leen. Am ñoo xam ne dañoo publier benn texte bu ndaw ñu jàpp leen. Pour lan? Pour lan li xewoon? Man comprendre ma quoi, comprendre ma affaire nu mu demee nii. Bañ rek ñu naan ñii dañoo continuer li fi Macky Sall nekkee woon, bañ loolu rek moo tax ñu toléré affaire yii nii yëpp. Moo tax ñoo loolu moo may gaay fit quoi, moo tax ñuy saaga, di xaste, di wax ay genre wax yu ñaaw yoo xam ne mënoo ko comprendre. Bu bi ma seetaanee Dame Mbodj muy wax, dafa mer quoi, mer lay waxee. Lan moo tax ñu nangu lii quoi? Lan moo tax ñu nangu lii, ñuy taxaw di wax lu leen neex, après ñu leen di seetaan nii quoi? Lan moo waral loolu? Dafa mel ni justice bi fi nekkoon moo fi nekk ba léegi. Ñi mu doon défendre bu njëkk ñoom lay nekk di défendre ba léegi nii. Man loolu laa jàpp quoi. Pour lan loolu? Pourtant dañ doon xeex, mais dafa mel ni ñi fi nekkoon di défendre APR, di défendre Macky Sall, daa mel ni ñooñ noonu ñoo fi nekkaat ba léegi nii di continuer di défendre Macky Sall ak waa APR ak waxkatu lu ñaaw yi ak ñi nga xam ne ñooy wax lu ñaaw. Mais lii kañ la fi am ba nit am fi taxaw ci télé bi di yëkkati genre wax yu ñaaw yi nii? Non, léegi daal gars yi am nañ fit trop, barki Yàlla. Opposant amu fi rek, yéen chroniqueurs yi ngeen jóg di yéen a opposé wu par force, di saaga, di wax lu leen neex. Man nag li ma métti mooy dara du leen ci fekk. Loolu kese moo ma métti. Ku mu neex nga jóg xas Ousmane Sonko, saaga ko ba mu neex la, nga jóg dem, dara du la ci fekk nag. Nga jóg wax président Bassirou Diomaye Faye lu la neex. Dégg ngeen Abdou Karim barki démb rek naan président Diomaye ginaar la bu ñu gàddu rek, xamul fan lañ koy jëmale, amul baat ci réew mi. Abdou Karim Gueye moo wax loolu te Sénégalais ñoo fi teg Bassirou Diomaye Faye. Abdou Karim yëkkati ay baat yu ñaaw yooyu noonu teg ko seen kaw président, mujjul fenn ba léegi nii moo ngi wax. Ku ci mel ni Badara, dégg ngeen wax yu ñaaw yi nga xam ne moom lay wax. Ku ci mel ni Ameth Ndoye, dégg ngeen wax yu ñaaw yi nga xam ne moom la ñuy wax. Léegi ñooñu noonu dañ leen di seetaan ba kañ? Ñoom ñuy avancé di gën a dem, di gën a dem, dañ leen di seetaan ba kañ? Léegi dañ ci war a teel a jóg. Am na ñoo xam ne buñ gisee ñii di wax nii dara fekku leen si, ñoom tamit dañuy jóg. Am ñoo xam ne amuñu fitu wax, am na ñoo xam ne dañoo ragal a wax. Buñ gisee ñiy génn di wax di saaga dara fekku leen si, ñoom tamit dañuy génn wax, génn saaga. Ñii dara fekku leen si lu dul teraanga kese lañ ci amee, teraanga lañ si amee. Li ñuy saaganee gouvernement bi, teraanga lañ si amee. Ñi nga xam ne ñoo ngi toog nag contre gouvernement bi, yoruñu dara, buñ gisee lii nii danañ am fitu génn saaga ñoom tamit, ndax ñu am ci teraanga yi ñuy joxe. Dégg naa nag ne gars yi dañ leen di fay quoi. Ñu bëri njort nañ loolu noonu. Man dégg naa dañ leen di fay, ñu bëri loolu lañ njort. Mais boo déggee ne ñii dañ leen di fay moo tax ñuy saaga gouvernement bi, yow nga toog yoroo dara, amoo fit, mais yoroo, ñii mën nañ la may fit ba nga génn yow tamit di def comme ñoom, ndax yow tamit nga am ci teraanga yi. Seetaan leen rek, seetaan leen rek. Waaw, xaw ma yoon dafa amul ci dëkk bi, xawu nu mu demee noonu, mais Baax na, Yàlla baax na daal. Fi ngeen koy bëgg a régler nag dana fekk affaire yu passé. Wax naa leen ko, du Abdou Karim Gueye génn na ne may na gouvernement bi 6 mois pour ñu criminaliser góor jigéen. Buñ ko deful ñoom, buñ génnaatee buntu palais lañ jëm, buntu palais lañ jëm quoi. Loolu lañ wax ñoom. Yéen toog leen di seetaan gars yi rek, toog leen di seetaan. Ñii dañ leen a dooleel, dañ leen a dooleel. Li mu wax noonu sax gëmu ko, ndax xel xalaatul Abdou Karim Gueye jóg naa day dem palais. Fukki xelam xalaatu ko. Mais wax ji mu koy wax nii rek, loolu def dafa am ñoo xam dañ koy déglu quoi, dafa am ñoo xam dañ koy déglu. Day gën a wax de, Abdou Karim Gueye day gën a wax, te lu muy wax nag ñëwagul. Noonu fa demee. Bëgg naa leen gars yi, abonné leen, di like, di partage vidéo bi. Jaajëf sama gars yi, ba ci beneen vidéo.